Dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal ci barke weeru màgg wi, weeru tedd wi di saxu Ramadan. Naafile yin baaxoo ànd yéen chaque jour ci weeru koor wi, tey jii ñu ñëw ci naafile fukkeelu guddi ga ak ñeent. Mu ne guddi fukkeel ga ak ñeent, ku ca julli 8 raka, raka bu ci ne ginnaaw fatiha isaa jaa nasrullahi 7 yoon, nee na mel na ne ku saraxe 1000 dinaar, reggal 1000 jaam, lele 1000 ñu xiif, te dees na nangu ak julliyam ak kooram, te dees na ko musal ci ay àdduna ak alaxira wépp, te bu bis bu pinc baa dana bokk ca ña nga xam ne duñu yàq, duñu tiit, te dees na ko ràmbaloo ci ñi waroon a dem sawara lu ko soob mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab. Kon loolu mbokk yi mooy naafile tey gi, di naafile gu bari ay tuyaaba, bari ay yool. Yàlla na sunu Borom subhaanahu wa taala nangul ñu suñuy naafile, nangul ñu suñu koor. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.